Salaam salaam, nuyu naa leen, nuyu naa leen, nuyu naa leen, nuyu naa leen. Alhamdulilah, Macky Sall def na décret xawma deuil national pour 3 jours. Donc en tout cas, salaam Kenza, nama naa la. Li am Sénégal amul fenn, li am Sénégal amul fenn. Man dama choqué parce que ni boo dégloo ci témoignage yu ak accident bi, paa bi mi ngi wax ni, maa ngi jégalu, ah, maa ngi jégalu parce que je suis choqué. Paa bi mi ngi wax ni am na 38 morts, am na aussi 153 blessés. Donc je sais pas ndax dafa juum wala su ngeen seetaanee vidéo bu baax di ngeen dégg loolu, dafa juum wala loolu moo am. Bu fekkee dafa juum, mën nañ ko nangul parce que choc bi la, dafay tiit. Mais bu fekkee ni 38 morts yi moom ëpp na ko, léegi ñu ngi wax 54 morts. Mais li nga xamante ne nii moom mooy li mu ni am na blessé 154, foofu lay taxaw man. Bu fekkee paa bi juumul, 150, 153 blessés yi mu wax ni moom moo am plus 54 morts yi, kon y a un problème. Parce que même bu dee tubaab bi sax, man góoma am nañ bus yoo xamante ni dañ ciy sol plus de 200 personnes. Non, bus boo xamante ni nii barki démb laa taxaw côté Tivaouane di jënd ko ni, mais bus bi ma rombee, ñu ne man bus bi fu mu jëm, ñu ne ma Saint-Louis, damaa choqué. Bus bi li ci nekk war na ëpp 300 personnes. Billahi wal kitaab, barke alxuraanu karim. Ma ne mais bus bi li mu chargé dafa bari. Ñu ne ma nii la ñuy def, ñii lang ci ginnaaw porte yi, ñi ginnaaw oto bi, ñii lang ci côté porte yi. Bus bi mi ngi chargé ba ñuul kuk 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 kuk. Bus baa ngi màgget aw yoonu Ndar. Imagine maar day taal bus boobu defoon choc. Gis nga Sénégal, reewande gi fi nekk dañ ci war a wax. Gis nga Sénégal, xamadi bi fi nekk dañ ci war a wax. Sénégal mooy dëkk cottu yaay seen boo xamante ni lu neex waaye def. Gis nga seen permis yi, ni ñu leen koy joxe, ni ñu leen di joxe seen permis yi, dañ ko war a xoolaat parce que permis bi baraalon la rek. Damaa xam diw, diw xam na diw, ci biir lay liggéeyee, nga joxe 150 000, ñu génn la permis boo xamante ne ni jàngoo code de la route, xamoo code de la route. Oto yi baaxuñu, nga xëy yor oto di dawal, xëy oto def nu la neex, xëy oto di ci jaabante nu mu la safe, diggante Mbuur, diggante Thiès. Barki démb jël naa oto jóge Dakar di ñëw. Oto bi mi ngi ko taw mooy dégg naa war gaynde la tudd, war gaynde. Maa ngi jégalu parce que dama choqué. Oto bi 60 personnes, léegi 60 personnes, imagine ne nañ 54 personnes ñoom ñoo ci dee, Moussa Kane. Après ñu ni am na plus de 100 et quelques blessés. Donc kon ñaari bus yi, ñaata nit ñoo nekkoon ci bus yi? Nañu waxante dëgg. Ma dellusiwaat bala may réer. Oto bi ma dugg deful Dakar Thiès 25 minutes. Waa ji li muy daw, nga gis oto bi ni muy bondee. Ma ne ko sëñ bi, muy ma ne ko yeboo ay nit, ay xar, ay nit nga yeb. Pourquoi ngay dawe nii, ngay dawe nii? Mais su ma wuyoo, yaa ma wuyu. Ba pare li ma gën a metti mooy oto bi ñi ci nekk ñëpp, kenn ku nekk yaa ngi sëgg ci sa téléphone. Moom li chauffeur bi daw intéressé wu leen, mu gaaw àgg moo leen intéressé. Parce que c'était lan la woon, mooy fin du mois octobre, novembre bi, début décembre. Ah, ñu ne weer bi su deewee dañuy njëkkante, nii la ñuy def. Même pas 25 minutes, oto bi jógee na ko Dakar ni cëpp Thiès. Man bi ma wàccee stade de Lat Dior, dama choqué. Waa ji nekk sama wet ci ginnaaw waxul, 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 waxul ba oto bi gaare. Mu naan ma soxna si, kii day delluwaat Dakar ni de, lii bu mu la jaaxal, ñi tàmm nañ ko. Mais yéen tàmm ngeen ko, mais tàmm ngeen lu bon. Lan moo tax ngeen bu ngeen jëlee oto yépp ay nit di ci def course, bëgg a def course 10 fois ci jour bi, 10 fois ngeen encaissé ay nit ci jour bi? Moo tax choc yi bu amee, choc yi brutal lay am, ay choc yi fatal lay am. Tell ji boo ko déggee, bu laaj lan moo xew, jàppale ñoom ñëpp dee nañu, maar day taali. Pourquoi pas policiers yi ñu teg leen ci tali bi, ot di leen def leen ay caméra de surveillance yoo xamante ni ci tali bi, képp ku romb benn vitesse bi ñu flash la, teg la. Même bu ñu amul ay flash, ñu topp la, taxawal la, nangu sa permis, suspendre la, alamaan la. Mais il faut ñu jël ay mesures. Il est temps ñu jël ay mesures parce que lii suñu ko bàyyee nii. Li nga wax Ousmane, maa la raw bu baax a wax, ma chérie.
Buñ ko bàyyee nii, billahi wallahi tallaahi, askan bi dina jeex. C'est abusé, c'est abusé. Gars yi ni ñuy dawale ëpp na. Gars yi ni ñuy dawale rewande. Fi ñu toll nii mënuñoo wax rewande parce que accident moo am, deuil national la. Ana ajarut ana Malick Sylla. Man dama choqué, man ci suba laa ko yëg. Xam nga ne accident bu am ñu ne ay 6 heures du matin, dégg day yomb parce que nit ñi pour nu yëg ko day yéex, parce que nit ñi dañuy nelaw, nit ñi dañuy nelaw heure boobu, nit ñi dañuy nelaw. Te imaginer bus boo xamante ni ñëpp dañuy daw. Léegi daa am na koo xam da doon wax naan: "Indil ma sama doom ma xool ko bala maa dee." Benn mère, doomam dafa nekkoon ci oto bi boobu bus, ne nañ kii ñu ngi ko tànc lépp. Soo xoolee ci vidéo yi di nga ko déglu. Mais nañ waxante dëgg, ñaari bus naka la 54 morts mën a amee ak 154 blessés? Qu'on se dise la vérité. Kon ñun Sénégalais yi aussi am nañ ci part de responsabilité. Ñun depuis bateau le Joola ba tey dañoo gën a rakkaaju, parce que bateau le Joola surcharge moo ko suuxal. Ñun ñëpp fi la ñu fekk. Duñu ay mag mais duñu ay xale, mais aussi duñu ay mag yoo xamante ni duñu ay mag, mais duñu ay xale yoo xamante ni loolu war nañ ko fi mën a fàtte. Qu'on se dise la vérité. Nañu wàññi indiscipline gi nga xamante ne ni moom moo am Sénégal. Nañu wàññi reewande gi, nañu bàyyi business gi nga xam ne moom la ñuy def ci permis yi. Permis da nga koy liggéey, permis da ngay jàngi auto école, jàngi code de la route. France ñi mewoo dawal oto tant que amoo code, te code bi bala nga koo am sa xuutu xata gi dagg, di nga dem dox ci neige bi. Ah, abis si sama mag jaa ngi noonu, borom xaalis bi ci pouponnière Mbuur bi. Du benn du ñaar, buggul sax ma koy wax, soxlawul sax facture. Mais yu mel noonu bu ko ni def danga koy wax boo ko gisee ci yu mel nii. Abi Cissé 666. Nañ waxante dëgg. Début 2023 bi, accident yi mel ni tulleeg man la. Barki démb yoonu Touba, huit morts. Tey jii fi nga xamante ne nii mooy yoonu Kaffrine, 6 kilos lañ ko tudd, xaw ma 7 kilos, 54 morts. On nous parle de 54 morts, te dina yokkaat, mort dina yokkaat, parce que les blessés sont là. Blessés yi moo ëpp 100 000 yoon, te dafa metti. Nañ wax am na ñoo xam ne chaise yi ñoo leen tànc, ne nañ fi ñu toog mënuñu yëngatu, mënuñu bouger. Reewande gi am Sénégal nañ ko wax. Sénégal li ñu war a wax nañ ko wax. Sénégal li ñu war a jëf nañ ko jëf. Li ñu war a laay nañ ko laay. Li ñu war a lijjanti nañ ko lijjanti. Lépp lu ñu mën a lijjanti boole woon ci accident yi ak permis yi nañ koy joxe, waxuñu fi dara. Lu leer laa leen di wax. Ñun tamit kuy dugg ci oto, xool oto bi ni chauffeur bi dafa réew, ñoo ko may ma fëggal mu fëgg, nga ne ko may ma ma wàcc. Lu ëpp tuuru, ëpp na tuuru na. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi taalaahi, man dama jommi. Te lii lépp suñu reewanda la ak suñu irresponsable. Ñun dañu irresponsable. Da ngay ñëw fekk bus bi taxaw, def bus bi def 60 personnes, mu dugal 132 personnes, nga dugg ci lan maay 103, 103e personne bi, jox ma sama ticket. Moo dul dëgg, du yoon. Chauffeur yi réew nañu ba taf, mais ñun amuñu benn responsable ci suñu bopp, amuñu benn fulla ci suñu bopp. Ëpp na ko, ëpp na ko, comment il s'appelle encore? Ëpp na ko Seydina Alioune Ka, ëpp na ko. Léegi on parle de 54 morts. Ci suba 38 la. Man bi may yeewu 10h30, 38 morts la woon. Léegi yegg na ba ci 54 morts, plus les blessés yi nga xamante ni c'est des blessés graves, c'est des blessés graves. Nan la jël suñu matukaay? Suñu gisee ni oto bi dafa surcharge, nga ni carrément duma ci dugg, nga xaar beneen. Mais loolu mooy problème bi, parce que chauffeur bi tant que amul assez nombre de personnes du jël. Xamu na ko la ko tubaab di làkke. Bus buy def 40 personnes, nga ne yow 100 personnes nga ci soxla, tant que amoo ko oto bi du dem. Te yow tamit nga waye di danga ciy dugg. Problème bi foofu la tàmbalee. Nanu jël suñuy matukaay ak suñuy mesure. Oto bu surcharge, nga ni carrément duma ci dugg, duma ci dugg tey, duma ci dugg ëllëg. Mais permis yi, il faut que nguur gi jël ay mesures. C'est ça le problème, le fond du problème aussi, c'est ça. Permis, ay xale yu ndaw ñooy dawal oto yi. Oto yi benn baaxuñu. Oto yi bu nee teel mooy tas na tasar. Soo xoolee bus yi, seeni ndugg, seeni course, seeni ëmb bagage, nga xam ne ñii ay jaaykat lañu, ay nit yu am jom, ay nit yu yeewu fajar dem di daan seen doole ci luuma yëg yu kenn xamul. Te ñoom ñoo périr, ñoom ñoo dee nii pour rien. Yàlla nag mooy dogal. Soo waxee ñu ni Yàlla dikkati naag, Yàlla ñëwati naag, Yàlla na fi gëcc. Tant que permis yi niñ ko war a joxee, man damay ñëw ñu tegal ma oto, tegal ma caabi, ma leen dawalu ma.
Billahi wal kitaab bi, dawaluma Sénégal, xalaatuma ko sama àddina. Jakarta maa ne réew indiscipline. Léegi laa dugg oto, ñaari oto yu rombante, ñaari taxi, on parle des morts. Jakarta bi jàll ci diggante bi ba mbëkk rétroviseur extérieur chauffeur bi. Chauffeur bi ni ko: "Demal, demal, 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 baal naa la." Il faut qu'on arrête, il faut qu'on arrête, il faut qu'on prenne des mesures sévères, parce que il est temps. Foofu la ñu toll. Nanu jël ay mesures yu sévères. Buñ ci bañ dara, buñ ci bañ dara, buñ ci bëgg lu neex benn doomu aadama, parce que choc yi metti na. Accident yi am Sénégal metti na, c'est catastrophe. Accident yoo xamante ne ni bu amee rek maar day taal, ñi ciy génn du bari, wala ku ci génn di nga laago, ay tànk yu dagg ak ay loxo yu dagg ak ay bët bu loqeeku nga ciy gis. Na ma Yàlla jéggal, Yàlla nañ ci Yàlla muccal, muccal ci mboolem jullit. Mais accident yi, c'est choquant. Nañ delloo suñu xel. Permis yi niñ koy joxe, nañ ko seetaat. Nañu noq dem defi théorie lañ leen wax. Dem leen ngeen jàngi code de la route. Code de la route danga koy jàng, toog ci ban, toog sa xota xata, jàng ko ba mu mokk, nga doog a dem pratiquer, dem jàngi auto école. Danga koy jàng, jàngi leen dawal ba mokkal ko. Lii mooy wax ci mokkal leen dawal. Niñ leen di joxe permis yu ëpp na 100 000, nu jox la permis 150 000, nga am sa poids lourd. Yow mënoo dawal oto bu ndaw, nu jox la poids lourd, ngay def lu la neex. Nit ñi tamit, Sénégalais yi, dañ jël seeni mesure. Oto bu surcharge, nañu jël ñëpp def leen ay civil, tas leen ci biir kii. Ku surcharge ba nga war a départ, ñu la taxawal, génne la, c'est la police carrément. Ñii ak ñii ak ñii dañu wàcc, du ñu dem, indi permis bi, ngeen jël beneen oto. Tant que loolu amul Sénégal. Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, fi ma nekk bi moo baaxul. Donc loolu la. Gis naa commentaire yi. Lii sànq la Seydina Aline Ka Abi Cissé. Lii tamit war nga ci wax, sisto. Nañ ci wax lii, na si ñëpp wax. Live yomb na. Maa ngi jégalu de, connexion bi mooy daw. Ñi ci war a wax nañu wax. Live kat yi bari na léegi. Mami Sousan, maa ngi jégalu. Ku bëgg a live, live. Mami Sousan, xoolal, seetlu ma la woon sax. Sénégal lépp surcharge la, mais dëgg la. Famille sax danga fiy nekk ñuy surcharge, jël surcharge bi teg la. Loolu la ñuy xam, te loolu dafa ñaaw. Nañu jóg. Live kat dina ñëpp live léegi, comme ñëpp dañuy live. Nit ñaa ngi live, dof yaa ngi live, golo yaa ngi live. Live léegi amatul valeur. Comme léegi ñëpp a ngi live, na ku ne di taal sa téléphone, toog live, nga wax ci lii nga xamante ni moo jar a wax. Sista Abi Cissé, jógal nga wax. Soo waxee, nit ñi dañ la déglu. Jógal nga wax. Lii ëpp na, lii ëpp na. Barke Seydina Mohamed, man dama choqué, dama choqué. Man njabar ji 38 morts laa gisoon de, léegi mi ngi ci 54 morts et dafay gën a yokk, parce que blessé yi day metti, te am na blessure yoo xamante ne nit du ko jógaale. Na ma Yàlla jéggal. C'est trop, c'est trop. Permis kenn du ko maye, permis kenn du ko able. Li lay war a suuli, jël leen seeni mesure ci permis yi. Permis lii rek la ñu mën a wax. Yàlla leen Yàlla yërëm dong lañ ci mën a teg. Kot kot amul leneen luñ ci mën. Ngir Yàlla, nguuru Sénégal na jóg, nguuru Sénégal na jóg. Li lay war a suuli, Sénégal metti na. Da ngay gis nit ñi di yalwaan, da ngay gis nit ñi di saraxu pouponnière Mbuur. Heure ba fa woote, ñu ni: "Ah, suñu meew de dafa doon doog, day doog a jeex." Ñu doon xalaat fu ñuy jëlee meew. Heure boo leen woowee pour dugalal leen 50 000 yoo xamante ni Abi Cissé mi sax moo ma koy jox pour ma jox leen ko, dan si laa baroon. Lii de fi mu dikkee sax xamuñu ko. Sénégal lépp a metti. Yalwaan ngi mel ni tulleeg màlle. Dangay dem marché du ndugg, gis nit ko taxaw ni la: "Ndax dama may ma lu ma mottali ma ndugg sama njaboot lekk." Boole accident yi, nit ñi di dee, dee gu métte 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 métte. Dof yi di rey, ñii di rey seeni wujju, ñii di rey seeni doomi wujju. Sénégal dafa pëccoxoo. Man musuma gis lu mel nii. Billaahi wallaahi tallaahi. Soo waxee, nit ñi def ko kaf. Da nga ci réseaux sociaux, nit ñi naan ay man Sénégal supp kànja mi fi bàyyee. Gis nga, tànk fu la ñoruñu wax, fu la ñoruñu, duñu am mukk lu ñu neex. Te gis nga, tànk comédie bi bàyyiwuñ ko ci réseaux sociaux yi, affaire du comédie, ay wax yoo xamante ne pour nit ñi ree. Billaay wallaay taalaay, taw wax li ñu war a wax, li jara wax, waxuñu ko. Gis nga lii nii di am Sénégal ni, tant que Pëccoxoo gi nit ñi jógunu ci wax ci nan dem rek. Tubaab bi de permis bala mu la koo jox di nga fay ay millions. Yéen ñi nekk bitim réew xam ngeen li may wax. Abi Cissé mi nekk Suisse, nekk France, xam na li may wax. Mami Soussan mi nekk France xam na li may wax. Kii dugg léegi nu Njawar mii xam na li may wax. Ñi nekk France, ñi nekk Italie, ñi nekk bitim réew am permis, te permis foofu lañ ko amee, seen permis ci dëkk boobu lañ ko amee. Billaay wallaay taalaay, xam nañ ni du permis 150 000. Di nga faya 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 fay, jàng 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 bay bëgg a dee bala ñu laa jox seen permis. Moo tax boo ko yoree te loo ci defee loo ci war a def, dinañ la indil amende. Man fi ma toog laa toog fay amende 17 euros, 17 euros. Mu xamu fan laa gaare te yëguma ko. 17 euros, heureusement cherul. Imagine leen nga gaare place handicapé, ñu daggal la ba pare, boo moytuwul ñu dindi la deux points. Te léegi place handicapé dañ lay dindil point. Nga xamante dañu respecté doomu aadama. Sénégal respecté wuñu doomu aadama. Sénégal ñàkk nañu warmal doomu aadama. Léegi loolu moo xew ci àdduna bi. Lu neex waaye wax, lu neex waaye def, lu nit daawul sañ a wax nit di nga ko ko wax. Nañ waxante dëgg, nañ delloo su xel yi. Borom xel yi lay waxal man, borom xel yi, waxuma ak borom xët-xët yi wax lu la saf, def lu la saf, waxuma ñooñu. Borom xel yi li jara wax nag. Ayda, maa ngi jégalu, nañ ko wax li jara wax, nañ ko wax. Live kat nañu génn ñu wax comme bu ngeen live Macky Sall dégg leen. Ñëpp laay indexé man, ñëpp laay waxal, live kat yëpp laay waxal. Bay boon ku génn nga saaga ma wala nga gaar wala man, je m'en fous, je n'ai rien à foutre, je n'ai rien à cirer. Dégg ngeen li ma leen yëgal? Yéen live kat yi yor temps yi réseaux sociaux yi di wax lu leen saf, lii boole leen ko ci parce que lu jara wax la. Wax leen nag Macky Sall mu jël ay mesures, jël ay policiers civil. Waaw, man de loolu laa fay Mami Soussan, barke Cheikhul Khadim. Man damaa faya fay weer wu dee dinaa génne 500 euros, toj sama xutu xata gi, takk sama biir, duma lekk, duma naan, uniquement pour am permis. Ndax dëkk boobu ba fa nekkee, boo mu yoree njabootam, munoo yor oto, day metti ci yow. Sedd baa nga noona nga xamante ni lu bëree bëree bëri da ngay mën a taal sa oto wala sa jëkkër taal otoom. Bu dee Abi Cissé mu taal otoom wala jëkkëram taal otoom. Dinaa ko tudd nag parce que li muy def, yéen di ngeen ko gis ni muy live rek di wax, mais li muy def ci suuf mun leen koo xam te bëggul ma di ko wax. Heure bu ne dina ma yónnee 50 000 ak lu teg ni ma lu teg li yaa ko moom. 50 000 pouponnière Mbuur bi moo ko moom te soxloo ma reçu. Su ko nee xam lu ma jox ma samay reçu. Keroog ba ma ko njëkk a jox, dañu ma ah laa borom bu ma joxati reçu, bu ma joxati reçu, man maa lay jox xaalis bi, joxal ma ko ñi nga xamante ni moom mooy pouponnière bi nekk Mbuur. Ñeneen ak ñeneen, Mami Soussan noonu, keneen ak keneen noonu. Am na ñoo xamante ne dañuy def, dañ naan ma bu ko doomu aadama yëg, mais man maay koo xamante ni su ma la gisee ci live bi rek, su may tudd sa tur di ko wax, duma ko tey. Abi nag maa ngi jégalu ndax ne woon nga ma bu ma tudd sa tur ci loolu, bu ma liveal nag. Xam naa yooyu moom dangay gaaw live saaga ma, waaye garaaw ba ma saaga sama mag nga. Mais yenn live kat yi nga xamante ni dañoo temporiser nopp jàmbur yi jamono ji, nanu wax ak Macky Sall. Bu fekkee Macky mi ngi leen di dégg, nañu wax ak Macky Sall. Lii laay war a sooy comme ñenn ñi ñeneen ñu li ñuy wax, Macky mi ngi koy dégg, pale mi ngi koy dégg. Kon nañu génn ñu wax, Macky dégg ko, pale dégg ko. Nañu jël ay mesures, jël ay hommes de tenue yoo xamante ni dañ leen def civil, ñuy dugg ci garage routier yi di xool, xawma routier, xawma routier, di xool chauffeur yi, di xool surcharge bi. Ku surcharge bi ba nga war a départ, ñu la taxawal, génne seen carte ni la c'est la police. Déjà oto bi du dem, permis bi dañ koy retirer, amende la ba pare, téye sa permis, suspendre la 6 mois wala 3 mois yoo xam ne dootoo daw. Boo xalaatee sa njaboot bu ëllëgee, boo dee jëlati ay nit dootoo surcharge. Waroon nañoo yeewu depuis temps bateau le Joola, te tey la accident yi gën a metti, tey lañ gën a mën surcharge. Lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru. Encore une fois, nañu jël suñuy mesures te irresponsabilité bi yépp ñun la, nous les Sénégalais, mais pas chauffeur si. Ñun la, parce que ñun ñooy fekk oto bu xobadaa ñu dugg ci ndax yàkkamte. Ñun ñooy fekk oto boo xamante ni day fekk da ngay fekk mu war a def sept personnes, mun la yow yaay huitième personne bi, xanaa nga toog ci ginnaaw nga ne ko bëgg naa parce que dama yàkkamte. Yow yaa rey sa bopp. Dañu waxante dëgg. Yàlla jël naa fi oto boo xamante ne mooy war gaynde la tudd, xawma wari wari lañ leen tudde. Wari mooy wari Dakar Dem Dikk, vite fait la, du Dakar Dem Dikk, mais noonu lañ leen tudde. Oto boobu keroog bu ma ci duggee diggante Patte d'Oie ak Thiès, billaahi barki Seydina Mohamed, li mu ko daw matul 30 minutes. Keroog dama choqué. Minute bu jot ma ne ko: "Sëñ bi, doo daw ndànk? Lan la doo daw ndànk? Lan ngay yàkkamti?" Ñun yàkkamte wuñ. Chauffeur bi su ma xoolee ci rétroviseur bi la may xool, daal di ree, continuer waat dawalam, di doubler ci autoroute bi ay camion, di doubler ay auto citerne gaz, oto yi sol essence.
sens, di leen doubler. Oto yi nga xamante ni tubaab bi dalaa wax ni soo seenee oto yi nga gis logo bi ci ginnaaw, daa am ñooy dawee ci seen ginnaaw, mais ñoom comprendre ñu logo boobu ci ginnaaw, qu'est-ce que ça signifie, jéemuñu ko xam. Di doubler njaga njaay yi nga xamante ne nii dañuy yeb ci kaw a kaw, di doubler minibus, bus yi nga xam ne nga xamante ne ni dañuy def ay vert, ay couleur multicolore, di dem ay Fuuta, dem dëkk yu sori, di ko doubler nu mu ko neexee. Su ma waxee rek daf may xool ci rétroviseur bi, daal di wàccaat. Maman Ndoumbé Seck, maa ngi lay nuyu, sama yaay ji. Su xoolee ci rétroviseur bi rek daal di sëggaat. Ma ne ko: "Sëñ bi, man damay miir." Mu ne ma: "Xaaral." Daal di jël benn sachet ndox ni ma naanoon ndox bi ndax miir bi dañ. Dañ waxante dëgg te boobu mënuma wàcc parce que oto bi départ na, te xam su ma xamoon ni vitesse boobu la, ma ne ko: "Xanaa yow sëñ bi 300 ngay daw?" Am ku ne ma ci ginnaaw: "Non, kii dawul sax 100." Ma ne ko: "Dawul 100, muy daw lii. Lii amul bitim réew, te bu fa amee tamit danga koy teg ci yoon." Dañu waxante dëgg, dañu arrêté indiscipline gi dafa ëpp Sénégal, réew gi dafa ëpp Sénégal, te lépp ñun sénégalais yi la, lépp ñun la. Ñun ñoo xamadi, ñun ñoo réew, ñun ñoo warmaalul kenn, ñun ñoo respecté wul suñu bopp. Comme nag nii lañ ko bëggee, na ma Yàlla jéggal. Accident yaa ngi nii, accident yaa ngi nii, ndeysaan boobu mi ngi nii. Yal nañ Yàlla suturaal, yal nañ Yàlla muccal, yal nañ Yàlla muccal, yal nañ Yàlla suturaal, yal nañ Yàlla muccal ci yenn chauffeur yi. Yàlla na ñuy dugg di ci jàmm, di wàcc ci jàmm, mais lii ëpp na. Kenn ku nekk rek sa bopp nga ci xalaat ak sa njaboot. Boo duggee ci oto, sa taat bi day wang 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 ba keroog nga bakk, ndax ay doomaraam ñooy dawal oto yi. Genn wàll gépp ay dooma xaram lañu, genn wàll gépp ay imbécile lañu. Mënuma leen woon a bañ a xaw a poobaraale parce que yéen yi dafa ëpp te lépp tuuru. Live kat yi nag, na ci kenn ku nekk wax. Arrêté da yow foo nekkoon nam naa, na ci kenn ku nekk wax. Waaw, mais loolu moo dul yoon, moo dul yoon. Dañuy njëkkante, dañuy njëkkante, njëkkante gi moo dul dëgg, du yoon. Lii nag na ci live kat yépp live. Man live bi dama ko jël tege ne ndax live dafa perte valeur am, live dafa perte valeur am, ndax ay dofa ci bari ba live di live, ña doon live di live sax nangootu ñoo live, ndax léegi lu ne ngay gis ci live, lu ne ngay digg ci live bi. Waaw, ku jug taal sa caméra, comme noonu la demee, ku jug taal sa caméra nga wax ci accident yi am Sénégal ak indiscipline gi nga xam ne moo am ak ni nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla moo dul yoon. Na ci nit ñi jug ñu wax ko, parce que nag wax jot na. 50 000, 50 000, 150 000 la permis bi Sénégal, 150 000 lañ la koy dugale.